Wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi ànd seen YouTube Guet Ardo TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru teddu mag wi. Ñaan Yàlla mën nañu suñu jaam Yàlla te kàttan nañu may ñu ak wér ba ñu mën a eggale des koor gi lépp, te lépp lu ñu jaam Yàlla, Yàlla nangu ñu ci gën gaa rafet anam, ci kam nu mu bëgg ñu jaamoo ko ni. Mbokk yi, yéen a ngi ànd seen YouTube ni ñu ko baaxoo defee ci Guet Ardo TV, ni ñu ko baaxoo defee ci naafilay koor ci njàngam Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim ci téere bi tudd Xurratul Ayni. Mbokk yi, daa mel tey ñu ngi ci guddik 23. Guddik 23 nag, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Izaa jaa nasrullahi juróom yoon, ak qul huwallahu ahad juróom yoon, des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellu si ca at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tuyaabe ku dee ci jihaad, te dana dekk waale ak leer, te buy tabbi ajana, buy tabbi ajana wala buy jéggi siraat, ni ak melax lay mel ci gaawaay. Kon mbokk yi, naafile yi tey gi bari na ay njariñ lool, te it jëfewul la def ndax bariwul, ndaxte ñeenti rakka rek la, muy ñaari sëlmal, ñeenti rakka di ñaari sëlmal. Rakka bu ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Izaa jaa nasrullahi juróom yoon, qul huwallahu ahad juróom yoon. Loolu ku ko def, des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal aw yiw, ay yiw ba bis ba di dellu si ci at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tuyaabe ku dee ci jihaad, te dana dekk waale ak ngëm Yàlla, ak ngëm Yàlla ak ngëm, dana dekk waale ak leer, te buy jéggi siraat dana gaaw ne ak melax di gaawe. Kon ñu ngi ñaan Yàlla moo ñu dégg ak topp te nangu suñu jaam Yàlla, defal ñu tawfeex ak jàppandal taysir. Yaxfirullahu lana wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.